Daleen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Momo di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne li nga xam ne moom lañ doon bañal président Macky Sall, te muy fondation yi nga xam ne moom la Marème Faye Sall di daan amal, dippee woon ko fondation Servir le Sénégal, ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi amal lu gën a pire loolee ci ay fondation yi nga xam ne daal dina koy samp. Te ne fondation yooyee lu fi Marème Faye Sall nekkee woon, loolu lañ fi nama daal di nekkee. Te ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye samp ci benn, waaye ñaar la ci daal di samp. Benn mu daal di koy jox kii di Absa Faye, beneen bi mu daal di koy jox kii di Marie Khone Faye, di ñaari jabaram yi nga xam ne ñoom lay daal di denc. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Momo, ne bokk na si lu sabab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko bokkatuñ jaaru. Te ne premier élément déclencheur bi moo ngi daal di bàyyeekoo ci lu kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee woon ndogal daal di fi samp ay fondation si nga xam ne ay jabaram ñoom la ko namoon a daal di dénk ngir ñu daal di koy dimbale ci liggéey bi nga xam ne moom lay daal di liggéey. Ne si li ni mel nag, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da cee oolu woon premier ministre am bii di Ousmane Sonko ba noppi daal di koy xamal que ne daa bëgg moom ci wàllu boppam mu daal di jël ñaari jabaram yu mu daal di yore. Premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di jël ñaari jabar yu mu daal di yore, bu ko defee ñu daal di leen di defal ay fondation si yi nga xam ne dinañ leen ci daal di jàppale. Waaye nag ne si li ni mel, Ousmane Sonko da ko xamaloon que ne moom ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi, da doon opposé wu jëmale ko ci fondation bi nga xam ne moom la président Macky Sall sampoon ci réewu Sénégal, daal di koy jébbal kii di Marème Faye Sall. Te ne sëgëm da ko doon opposé wu ginnaaw ba mu nekkee ci opposition bi, du daal di nangu ay soxnaam tamit daal di am ay fondation. Waaye kii di Momo ne lu premier ministre bi di Ousmane Sonko bañoon a daal di amal li ni mel, teewul son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom daal di jël ndogalam daal di samp ay fondation. Te ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu xel mënoon a daal di nangu sax mu daal di jël benn fondation daal di koy sampal ñaari première dame yu daal di nekk ci réewu Sénégal, bu ko defee ñoom ñaar ñu ànd di ko jàppalendoo. Waaye ne lu ñu daal di nemmeeku moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mu daal di amal moom moo gën a daal di pire lu fi président Macky Sall amaloon, ndax ne kii di président Macky Sall moom benn fondation rek la fi daal di sampoon, te muy fondation Servir le Sénégal, jëloon kii di Marème Faye Sall joxoon ko ko ngir kookee di ko ko dimbalee. Waaye ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ñaari fondation la daal di jël, benn bi mu jël ko daal di koy jébbal kii di Marie Khone Faye di aawam, beneen bi mu jël ko daal di koy jébbal kii di Absa Faye di ñaareelam. Kii di Momo daal di woyal ne lu Sénégalais war a daal di xam moom mooy que ne première dame amul benn statut juridique bu mu daal di amee ci réewu Sénégal. Ne justice réewu Sénégal reconnaître première dame, ne ambassade yi seen jabar yi justice réewu Sénégal daal dina koy reconnaître. Te ne li ni mel moom moo sabab ñu leen di jébbal akub salaire. Waaye ne première dame reconnaître luñ statut juridique am ci réewu Sénégal, te ne li ni mel moom moo sabab ñooñee salaire sax waruñ koo daal di laal. Kii di Momo daal di woyal ne tamit samp akub fondation ci sunu réew yi lu muy daal di poser problème bu jiitu moom mooy problème mu transparence, ndax ne président Macky Sall ginnaaw ba mu fi sampee woon na fondation Servir le Sénégal daal di koy jébbal kii di Marème Faye Sall, ne ba mu demee ba jub élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn, mu daal di leer que ne da koy daal di perdre, ne si la daal di demee daal di dissoudre fondation boobee mu jagleeloon kii di Marème Faye Sall, ba noppi nag daal di effacer bépp transaction bi nga xam ne amaloon nañ ko ci fondation boobee, ndax dañ ko jàppee woon ay transaction yu secrète si yi nga xam ne dañ ko doon amal ngir daal di dimbale doomu aadama yi. Nee nag li ni mel day daal di sabab benn élément bu leer kenn mënu koo daal di am daal di koy jëmale ci financement yi nga xam ne moom la Marème Faye Sall di daan jot. Kenn xamul ndax ay entreprise étrangère ñoom ñoo ko doon financé, kenn xamul ndax caisse noire bi nga xam ne moom lañ jébbaloon kii di Macky Sall si la doon tibb xaalis bi di ko daal di jébbal. Nee nag manque de transparence boobee amoon ci régime président Macky Sall, ne manque de transparence boobee moom moo na ma daal di am ci régime son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëmale ko ci fondation yooyee mu daal di jël daal di koy jébbal soxnaam yi. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ba tey ba gannaaw suba kenn mënu laa daal di wax ci yan fonds La son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jëfandikoo, daal di samp ñaari fondation yooyee mu daal di sampal ay jabaram. Mais kenn xamul ndax ay puissance étrangère ñoom ñooy financé kii di Absa Faye ak kii di Marie Khone Faye, wala ndax kenn xamul ndax kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci caisse noire bi lay daal di tibb, di xaalis boo xam ne Sénégal yépp ñoom ñoo ko daal di bokk di ko financé ñaari jabaram yooyee. Waaye tamit kii di Momo daal di wéyal ne lu waroon a daal di sabab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye warut woon a daal di xalaat benn yoon daal di fi samp akub fondation daal di koy jébbal ñaari jabaram, moom mooy que ne ci biir gouvernement bu réewu Sénégal ci wàllu boppam daa am ay ministres yi nga xam ne ñoom actuellement rôle bi nga xam ne moom la kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël daal di koy dénk kii di Marie Khone Faye ak kii di Absa Faye, ginnaaw ba mu leen jébbalee seen fondation yi, ne ministre yooyee ñoom rôle boobee la ñuy daal di jouer ci biir gouvernement bi. Te ne ministre yooyee duñ benn bu ministre de la santé bi nga xam ne moom mooy Ibrahima Sy ak ministre de la famille et des solidarités bii di Maimouna Dièye. Ne ñooñee ginnaaw ba ñuy voté seeni budget daa am ay fonds yi nga xam ne dañ koo jël daal di leen koy dénk ngir ay sénégalais bu ñu amee ay tolof-tolof ñu mun a daal di jëfandikoo fonds yooyee ngir daal di leen di mën a taxawu. Donc ne président de la république daa waroon a daal di jëfandikoo ñaari ministères yooyee nga xam ne li ni mel moom mooy seen rôle, di leen di jëfandikoo jëmale ko ci bépp ndimbal bi nga xam ne bëgg na ko daal di amal ci réewu Sénégal. Waaye ne warut woon a jël ay première dame yoo xam ne amuñ benn statut juridique bu leen daal di transférer benn pouvoir, daal di leen di jébbal aku fondation si bi nga xam ne ginnaaw ba mu leen ko jébbalee ba noppi kenn du mën a daal di xam xaalis bu ñu leen di financer fan lay daal di bàyyeekoo. Kàddu yi ni mel la kii di Momo daal di fësal, daal di koy jëmale ci ñaari fondation yi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ko daal di koy dénk ñaari première dame yu daal di nekk ci réewu Sénégal. Te ne loolee moom moo nekk élément déclencheur bi nga xam ne moom moo sabab moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko bokkatuñ gis-gis, ba li ni mel daal di sabab tey ñoom ñaar mënatuñoo bokk benn jaaru ci ëtt politique bi. Donc ne moom lu muy mujjee nag daal di ñaan son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom muy ñëwaat à la raison, daal di bañ a amal pratique yi nga xam ne moom la fi président Macky Sall di daan amal ba Sénégal yépp daal di koy jéppi, ba mujjee koo daal di jëlee ci bopp réew mi. Ne jot na son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dellusiwaat daal di xam que ne Ousmane Sonko ñàkk ko rek moom mooy bénéfice am.